Wérgu yaram di lu am solo ci doomu aadama. Ñii di waa ASC Pastef de Fatick ànd seek waa Sine Univers Santé amaloon ab journée de consultation gratuite, faju te doo fay dara, ci CEM bu Thierno Mamadou Sall. Kii di Bamba Sarr, DAGE du ministère de la Santé, ànd seek ak waa ASC Pastef am mbégte bu rëy ni population bi wuy si leen tey, delloo njukkal kii di monsieur le maire Matar Ba ci teewaayam.
Di vraiment rafetlu teewaayu monsieur le ministre Matar Ba, monsieur le maire de la ville de Fatick, di suñu mentor, di suñu xarit, di suñu mag, di suñu lépp. Donc ñëw teewee bés bi, ñu ànd kaax moom def le tour, donc def le tour un peu stand yi, xam ñaata spécialité moo fi nekk. Donc vraiment di wax ni lii dañ ko def ci turu ASC Pastef. Donc comme ASC bu nekk ñu ko taamoo di def, donc dañ jàpp ni nawetaan du football rek dem ñibbi. Am na yeneen activités yu ñuy def, mel ni social, mel ni leneen. Donc lii nag dafa bokk ci activités yi nga xam ne dañ ko jël ren def ko pour vraiment apporter un peu de soulagement à nos concitoyens. Donc dëgg la, ASC Pastef moo ko initié en relation ak Sine Santé, mais pour population Fatick bi yëpp la. Donc biñ ko defee nag, ñu am ci vraiment donc suñu ndigalu kilifa di monsieur le maire, mu ànd ko ñun tamit, bàyyiwuñ ci dara. Donc ñu ànd ko moom, mu nekk donc mbégte ci ñun, donc di doon kontaan ci ñun. Vraiment ñuy remercier waa Sine Santé, di remercier population fatickoise bi yëpp nga xam ne teewoon nañ en masse, di remercier waa quartier Pëlga, sama ASC Pastef, vraiment loolu.
Kii di monsieur le maire Matar Ba di am mbégte ci genre action yu mel nii, tey woo doomu Fatick ñuy def genre action yu mel nii pour que Fatick dox.
17 pays ñu ngi fi. Ñu am compétition africaine judo, mais mënu ma woon bañ a ñëw ba fii, teewal fi waa Fatick ba pare dellu Ndakaaru. Loolu li muy wone rek mooy respect bi ñu am ci ñoom ak cër bi ñu leen jox ci seen taxawaay. Su ñëpp defee ni, Fatick dox. Defe naa ne Fatick, li koy doxal du ndomba tànk, yéene la ak jox sa bopp sa askan. Moom la ñu def, moo tax ñuy jaay produit bi nga xamante ne moom la def suñu loxo tey, teewal ko fii, sant ko, gërëm ko.
Demba Gueye, coordonnateur du journée de consultation gratuite, di woo autorités yi ñu gën a gëstu structure sanitaire yi yu nekk ci dëkk bi.
C'est parce que dafa jël jéego bu am solo tey, daal di organiser journée de consultation gratuite, jagleel ko waa koñ bi, waaye tamit jagleel ko waa Fatick yëpp. Donc di ci remercier particulièrement mon ami Bamba Sarr, moom mi nga xamante ne moo def initiative bi, ànd seeg association Sine Univers Santé, ñu daal di organiser cette journée. Mun naa ne depuis ce matin def nañ 192 patients, moom lañ amagum au moment où je parle, te xam naa ne jeexagul ndax nit ñaa ngi fi encore di xaar. Ci loolu, on a mobilisé des spécialistes comme cardiologie, boo xam ne am na unité boo xam ne bu ñuy wax ECG, am nañ urologue, am nañ gynécologue, am nañ tamit des pédiatres, des cardiologues, des dentistes et des gynécologues qui sont là. Ñoom ñoo ñu permettre tey ñu mën a détecter li gën a ëpp ci population bi ci seen wàllu wér-gu-yaram. Bu loolu weesoo aussi, gis nañ ne nit ñi ñëw nañ parce que jafe-jafe bu nit ñi am ci dëkk bi ba tax na bu ñu déggee spécialiste rek, da ngay gis ñu jóg jubli ci ñoom. Je pense que tey li ñu fi andi wane na ñoom ak gis nañu seen bopp, te je pense que loolu la ku nekk war a taxawee. Ñu ngi rafetlu jotaay bi, di gërëm tamit initiative ci loolu aussi. May wax loo may lancer un appel aux autorités, ñu gën a gëstuwaat les structures de santé yi nekk ci dëkk bi, parce que je pense que yéen a ma gën a xam sax li xew Fatick, mais dañoo war a gën di góorgóorlu, di jàppale poste yi, case yi, ba ci centre de santé yi, ba ci district yi, parce que problème spécialiste am na Fatick. Bu ñu fi affecté spécialiste ba pare amul ay jumtukaay pour liggéey, kooku bu yàggee day dellu fa mu jógee, te loolu bu amee day handicapé suñu population. Te loolu, je pense que ku nekk war na ci xeex. Jot naa ci wax ak autorités yi sànq et je pense que ñoom, ils sont conscients de cela, te yaakaar naa dinañ ko régler. Loolu, c'est des problèmes yoo xam ne au niveau de l'hôpital régional, au niveau du bloc, am nañ fa ay problèmes yoo xam ne war nañ ko mun a régler. Jot naa ci waxtaan ak monsieur le maire, moo ne ko nag c'est un cas boo xam ne on a un seul orthopédiste chirurgien orthopédiste bu fi nekk, te ñëpp xam nañ ne Fatick ci hôpital régional ci route nationale la bokk, boo xam ne tout le temps ngay déggee accident de gauche à droite. Donc dañoo war a gën a góorgóorlu ci hôpital bi, fexe mu service yëpp ibbi, Su ko defee askan bi yëpp gis seen bopp.